Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Day man mburu 15 bolok la dinaa ko, bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre ci kàttanu Yàlla.
Toog ak moom ne ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Thioker TV. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité bokk ci réew mi. Dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi biir Malika seet si le grand champion muy Boy Seye 2, borom Kër Massar, borom Buuna, borom fépp daal, macha Allah. Fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xam te mi ngi ko dëgmal digganteem ak Anaconda, mu war a nekk lundi le 20 mai foofee ci arène nationale ak Momo Production. Waaye combat spécial bi, Yankaaw dina ci bëre ak ki nga xam ne mooy Ronaldinho, Sey Jàmbaar war na ci bëre ak ki nga xam te mooy booy petit bi internet. Waaw, boo internet xam moom mooy loolu. Muy combat yi neex a neex. Dañuy nuyu Boy Seye 2 nag, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Boy Seye, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la siyaar, Baye Fall.
Waa Thier, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, dina jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, julli si yonente bi, gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu bu baax suñu sëriñ, sëriñ Xalil Mbacke caatu borom daaru, di ñaan Yàlla saxal ko fi ak kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp. Di nuyu bu baax suma papa Baara, muy suma coach, maa ngi koy ziar bu baax. Di nuyu suma papa King, nekk suma coach moom tamit, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu Njuga suñu président écurie, maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax a baax. Di nuyu staff école de lutte Boy Sey bi yëpp. Di nuyu suma raq yi nga xamante ne ñoo fi nekk, su mel ne Ndiasse yoole yoole ak Fils Daldo. Di leen ñaanal seen combat yi ñu jëm, Yàlla may leen si ndam. Maa leen di ñaanal Yàlla may leen ndam bu baax a baax.
Am na solo sa diggante ak sa waa kër wala boog sa waa écurie, muy sa turandoo muy Boy Seye, naka mu, ndax mi ngi jàpp ci école bi wala mi ngi teew wala delluwaat na si?
Waaw, Boy Seye instant yii nii dafa voyagé quoi, mu ngi delluwaat na, waaw.
Delluwaat. Naka écurie bi?
Écurie bi ñu ngi fi di góorgóorlu rek, góor jàpp si góor rek. Waaw.
Di door muy daanu.
Amul leneen.
Yaa ngi jëm ci bis bu am solo muy nekk le 20 mai lundi, sa diggante ak Anaconda. Boy Seye, fan nga toll ci wàccaay bi?
Pare naa bu yàgg. Waaw, instant yi dernier réglage rek moo si nekk. Ngoon jot ñu dem dawi ji 30 minutes, dugg si géej gi, sangu, dem ñibbi. Tëdd nelaw.
Mais dama la fekk tey yaa ngi soulagé wu, jàpp sa l'aise. Dafa mel Boy Seye nekkul ci stress instant yi nii.
Stress pour lan? Man ba ma juddoo ba léegi musuma am stress. Làmb munu ma teg stress, làmb liggéey la rek. Làmb munu ma teg stress.
Ah, mais des fois nag nit jël combat boo xam day dem ba ci biir naan lii su ma yëgoon su ma ci dugg.
Si làmb.
Waaw, ndax stress ak coono gu bari, pression bi.
Non, loolu moom man Daluma de, musuma dal.
Yenu bis. Musula dal.
Te du ma musa dal ci àddina. Dama dund lu gën a metti làmb, moo tax làmb du dara, làmb liggéey laa ko jàppe rek. Làmb liggéey la rek. Liggéey la rek, liggéey boo xamante ne bi da ngay ñëw dóorante, ñu fay la ay millions la. Dafa neex quoi. Kenn du la si tëj, kenn du la si def dara. Boo rayoon sa adversaire sax duñ la tëj.
Ah.
Làmb dafa neex. Ku lay tëj? Da ngay dagg assurance, def lépp. Buñ la rayee da ngay perte, boo rayee da ngay perte. Waaw, Yàlla bu si yooyu yëpp am nag. Waaw, ndax liggéey la rek. Waaw.
Am na solo. Foo toll ci wàccaay bi le 20?
Waaw, instant yi pare nañ. Pare nañ, ñu ngi xaar le jour si, incha Allah, ñaan Yàlla may ñu ndam rek si kaw Anaconda.
Sa diggante Anaconda, adversaire bi xam nga ko wala?
Xam naa ko kay, xam naa ko bu baax, seetaan naa ko ba taay. Seetaan naa ko ba taay.
Yàgg nga toog di ko seetaan muy bëri.
Seetaan naa ko, toog naa seetaan ko stade, toog naa seetaan ko si télé bi. Waaw.
Xam nga ni am nga ndaanaan, am nga technicien.
Waaw. Xam naa ko bu baax. Ndaanaan la di dajeeg super ndaanaan.
Super ndaanaan. Ndaanaan ak super ndaanaan, ñoom ñaar bu ñu dajee, kuy mën?
Super ndaanaan day jël rek yóbbu.
Kuy super ndaanaan?
Man la, maa ko fa am.
Yaa ko waaw.
Waaw.
Mais Boy Seye, su ma la déggee ci say communication, sa diggante ak Anaconda, dafa mel ni Boy Seye combat bi daal kii wu ko quoi.
Lanoo ko?
Da dépassé wu ko, dérangé wu ko.
Non, ban déranger? Man ñi ma bëreel, man non, man même budul ñi ma bëreel sax, mais lambu.
Temps bu ma si def, bu ma demee ba ay làmb di ma dépassé. Làmb am naa si expérience tuuti nag. Xam nga, bëri naa, am naa daanu naa, daan naa, am naa match nul naa si làmb. Làmb munu ma dépassé. Déedéet. Munu ma dépassé, borom jom laa nag, damay dem defi li ma war pour ñëw am ndam. Waaw, mais Yàlla suñu borom xam na ne làmb du ma dépassé. Maa ngi nelaw ba doyal. Billaahi. 11 heures laa yeewu, parce que alxuraan 11 heures. Làmb jam ta ba mu commencé, ba mu taxawee ba léegi 11 heures laa yeewu.
Kon doo yeewu fajar dem ci diini nag boo sëy?
Non, man du ma dem, man musuma matinal ba ma juddoo ba léegi.
Yow combat bi demee nii.
Man ba ma juddoo laa la waxuma la combat bii de, ba ma dalee bëre ba léegi musuma jóg fajar dem entraînement.
Tax loolu?
Man lu dara du ma yàqal samay nelaw.
Ah.
Barke Yàlla.
Mais nag bu ci bëgg ay millions di nga daj ay coono de.
Waaw, mais xam nga ñun dañu teel a xam ne làmb dañu maanaam ay professionnel dañu teel a yor ci làmb. Waaw, xam nga dagg ay nelaw dem entraînement, nelaw ba doyal dem entraînement daf koo gën. Waaw. Dagg nelaw dem entraîner, nelaw ba doyal dem entraînement daf ko gën quoi.
Ci mbër yi teel a yow di dem entraînement di yow 4 heures du matin.
Non, loolu boo seetloo sax professionnel yi nekk si làmb sax léegi ñu ngi koy commencé découvrir quoi. Waaw, parce que imaginez tey nga bëgg a tëdd benn 0 heure wala 1 heure, 4 heures du matin nga bëgg a jóg dem entraînement. Waaw, boo ñëwee bëgg a nekkaat sa yenn activités yi, te làmb ku ne xam na ne pour nga nelaw bëccëg du yomb quoi. Mën nga tëdd dallu, mais pour nga nelaw du yomb. Waaw, parce que diggante 14 heures ak 17 heures ngay demaat entraînement dafa jege. Te làmb nekkul entraînement kese kese, am na yeneen yu si bokkaat. Waaw, ak sa yenn activités yi ngay dox yoo xamante ne bii dañ la koy doxal, mais am na yoo xam ne yaa koy doxal sa bopp. Waaw, mais boo nag nga tëdd nelaw ba doyal, boo yeewoo nga dem salle entraîner. Waaw, bu ngoon jotee nga dem contact.
Waaw. Njëkkoon nañ jàpp combat bi ba mu des ay fan nga am blessure. Ba tey promoteur bi géré fi mu géré, sa adversaire tamit géré fi mu géré, yow tamit nga nekk ci li nga nekk. Moment bi ndax Boy Seye actuellement nii mi lan la yëg ci yaramam?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci bis bi rek la 20, Yàlla yóbbu ñu ci bis bi, kenn bañ a manqué. Yàlla may ñu ndam ci kaw Anaconda.
Sa diggante ak Anaconda ndax dina yomb?
Bëgguma ko de, bëgguma lu yomb de. Ma sañoon day tàng, day metti. Su ma koy daan na metti, moom bu may daan na metti. Bëgguma lu yomb. Amateur il faut ñu jox leen làmb bu saf sap, parce que semaine boobu dafa bëri ay làmb. Waaw, làmb jooju semaine boobu, waaw, samedi, dimanche, lundi. Waaw, dama bëgg suñu journée dàq si nag. Taxaw xeex xeex bu metti, bëree. Waaw.
Xeex, ñeme nga xeex Anaconda?
Moom ngay laaj ba xam ñeme na xeex ak man.
Ah, démb dama ko jëli, mënu ma Boy Seye du ma bëreeg moom, dama koy jàpp, dama koy duma.
Xam nga lan mooy duma? Duma mooy koy dóor te du fayu. Loolu mooy duma.
Loolu mooy duma.
Waaw.
Kon yow loolu mënu ko def yow?
Ah, xoolal rek.
Non, laaj ndax mën na ko la mënu ko.
Moom mën na ma dóor ba te du ma fayu. Xoolal rek, su ma dóoree damay taxaw di ko xool.
Ah waaw, xanaa waroo ko xool de.
Waaw, damay fayu. Te est-ce que du ma ko njëkk a dóor?
Doo ko njëkk a dóor yow?
Waaw, man du ma sama moroom góor.
Moom nee na yow ñemoo sax taxaw ak moom taxaw, waxuma laa nag bay xeex ak moom taxaw.
Man kay damay ñaan Yàlla rek mamm yooyu mu daan mamm noonu bu mu ci wàññi, bu mu ci bàyyi dara.
Ah, kon yaa ngi suivre ni ko ndey mamm.
Waaw, day mamm. Day mamm. Su mammee ñëw kay tëggu ndënd ak semaine lay doon. Neex benn naqari benn. Maa ngi koy xaar de. Dama koy iri mu ñëw de.
Mu ñëw nga xeex ak moom.
Waaw, ni muy xeexe baaxul.
Ah, gis nga bii passé xeexam baaxul, mais bii passé diggante ak alliance biram.
Non, alliance dafa fattu rek.
Ah, fot.
Suuf moo dugg.
Est-ce que coup bi dalul, coup bi dalul?
Dafa fattu rek.
Ah.
Alliance dafa fattu. Anaconda du xeexkat.
Du xeexkat.
Bërekat la.
Bërekat la.
Ku mën a bëre la nag.
Moom nag nee na bëre bi gars yi di gis si moom da koy denc keroog le 20, indi la xeex bu ma bu saf sap.
Xam nga làmb dafa bëri ay naxante quoi. Mais loolu bu ko defee nag dinañ gis làmb ju neex ceer.
Daa bëri ay bataille.
Làmb dafa bëri bataille psychologique. Mais loolu mu wax noonu bu ko dëggalee.
Non, da koy dëggal, Baye Fall la.
Baye Fall bi, Baye Daaru bi.
Koy def.
Dëbbal mokkal bi.
Nee na lu mu wax da koy def.
Bul war say supporter de, yaa ko wax de. Waaw, gor ca wax ja de. Nit melul ni mu waxee de, ni mu jëfee la mel nag.
Kon da nga jàpp ne moom loolu muy wax day teg xel nii?
Ah, man xaw ma de li nekk si xelam, xaw ma ko.
Waaw.
Mais dinaa ko si fekk si moom.
Mais yow sa xel, sa xalaat, jàpp nga ni Anaconda ñeme na bàyyi lépp ñëw taxaw di xeex ak yow?
Waaw, wax dëgg Yàlla ak yonente bi, bu ma naxul sama bopp.
Waaw.
Man damaa gëm ne loolu lay indi.
Xeex.
Waaw. Waaw, ci loolu laay préparé.
Bu xeexee ñëw, su indee xeex, Boy Seye 2 naka la koy gérer?
Dañuy taxaw xeex rek. Dóorante rek.
Am njaay.
Am njaay joxal jóob rek.
C'est ñeme na loolu.
Bu lu ñëw beneen dem. Waaw.
Su boobaa lu fay xew, loxo yi gën a diis.
Ah, maa ko gën a baaxi loxo de.
Ah, yaa gën a baaxi loxo.
Maa ko gën a baaxi loxo fuuf. Maa ko gën a baax li may lekk fuuf. Gën ko baax fi may, maa ko gën a baax, maa ko ëpp hygiène de vie. Bokkuñu sax.
Man damay dallu, damay nelaw, damay lekk.
Anaconda di dalu di récupérer, gars yi teg ko ci loxo yu wóor.
Yan loxo la nekk?
Ah, ci loxo yu baax. Ci loxo yu baax, waaw, parce que ci loxo yu baax lañ ko teg ak
Mën naa am loxo yi mu nekkoon moo baaxul, ñu indiwaat ko si ay loxo yu baax.
Waaw, combat moom ci ay loxo yu baax la nekk ne.
Waaw, kon man Anaconda bu baax bi laay bëreel.
Moom ngay bëreel, waaw.
Waaw, boobu laa soxla.
Bu baax bi saf sàpp nag.
Woow bi boobu laa soxla. Waaw.
Mais bu ñëwee, est la arrangé?
Lu man lu ñëw arrangé na ma, man dara dérangé wu ma si Anaconda. Dara dara dérangé wu ma. Lu mu indi baax na, man dara dérangé wu man, lu ñëw arrangé na ma.
Mais nag boo seet, bu ñu xawee seetlu tuuti sax, say combat mën na xaw day xaw a durer par des fois, te moom combat am rarement mu durer. Yaa ngi bàyyi xel loolu?
Comme sama yan combat?
Sa combat gis na fi sa diggante ak fi sa Balla, gis ngeen bi ngeen di bëre ba të dafa durer. Combat bi nga mujjee bëre arène nationale tamit la même chose.
Non, bi ma mujjee bëre moom yàggul, parce que avant 5 minutes la booy bi jël cinq avertissement.
Mu jeex.
Ñu mu jeex, ñu jox ma victoire bi, ma dem. Waaw, man ak Fils de Balla nag dañoo nekkoon ñaari jàmbaar. Isa ma ne match nul bu mel noonu dootul amati si àddina. Match nul boo xamante ne bi amul jàpp taxaw, amul dara, xeex la ak bëre ba temps bi jeex, te boobu wàññeeguñ temps bi. Jour combat la de guerre Yékini. Voilà, à part loolu, man samay lamb yi ma bëre yëpp damay ñëw jàppale rek daan la dem sama yoon, parce que man damay jàpp rek bëre. Man ceer benn du ma reculer, ñaar du ma jàpp taxaw, du ma ndengeñ, sama bopp ci kaw lay féete, damay bëre. Te du ma jàppee ñaari ngemb damay bëre, su ma jàppee benn ngemb damay bëre. Waaw, man soo ma jàppee damay bëre, su ma la jàppee damay bëre. Man damaa mën bëre. Waaw, dama ko tarbiyu, dama ci fo.
Yaa Anaconda ko dàq bëre?
Maa ko dàq bëre 80 000 fois. 100 000 yoon.
Kon da nga jàpp ne yow li nga wane ci ay xeetu bëre Da nga ko seexlu, li muy bëre baaxul.
Bëreem dama ko seexlu sax moom. Baaxul de.
Bëreem ci loxoy salte la nekk.
Su bëre xale yooyu noonu, bëre yooyu boo ma ko defee sa ndigg bi laay damm, doo jógaat. War na Serigne Touba Mbacke.
Mais Boy Seye, ndax xam na important combat? Parce que démb rek maa ngi koy wax Anaconda, maanaam ko tey bu làmb waxoon dëgg, xëy na mën nañu wax Boy Seye ak keneen ak keneen, mais tey Boy Seye, combat bi nga xam ne jël nga ko, est-ce que xam nga lu muy représenté sa biir carrière?
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax. Làmb liggéey la rek ceer. Boo jugee si bii da ngay demaat si beneen, boo jëlaatee beneen loolu lañ lay waxaat. Fii ba ngay bàyyi bëre, làmb boo jël di nga dégg loolu. Comprendre nga? Moo tax ñun loolu duñ ci focus. Ñun làmb ji ñëw rek dañ ciy préparé wu, ñaan si Yàlla may ñu si ndam, ñu dem seeti leneen. Lu nekk suñu wërsëg rek loolu la ñuy jël. Waaw, amaana sax bu leneen nekkee suñu wërsëg lu dul làmb sax, ñu dem jëli ji loolu. Waaw, ñun dañuy liggéey rek, ñëw ñu si seen àdduna bi pour seetaan si de. Waaw, dañuy ñëw pour am lu ñu, waaw, lu ñëpp am ñu am ko. Waaw, parce que ay soutien de famille lañ. Ñun ay jàmbaar lañ. Jàmbaar rek la ñuy daw, li ñuy yaakaar dafa bari. Barki alxuraan, suñu ndodd bi lu si tegu dafa bari de. Barki alxuraan, làmb liggéey rek moo ñu si dugal rek, liggéey jaayante pour tekki tere suñu waajur. Du affaire de bande moo ñu si dugal, du tur, du dara. Dañuy liggéey pour yóbbul suñu waajur yi. Voilà, loolu moo ñu si indi. Waaw.
Combat bi ndax mën nañ xam ni ko mën nañ xaar combat bu gaaw te neex?
Si boor bi soufflé? Non, man de yaakaaruma ne làmb ju yàgg lay doon. Ndax mën na man ma làmb ji mën na bañ a dépasser sax ay 2 minutes, une minute, 2 minutes. Waaw, une minute, 2 minutes.
Kon Boy Seye dafa jël ay décision ci combat bi.
Waaw, non, moom dafa jël, mën ma jël. Waaw, ndax xam nga ñaari mbër yoo xam ne duñ reculer lañ ñun ñaar. Te ñaari mbër yoo xamante ne bi nii bu arbitre soufflé da ngay joxe lañ. Léegi yu mel noonu nag, soo ko soo su combat yu mel noonu bu taxawee, da ngay rafet njortu ne maanaam mën na gaaw quoi. Waaw.
Am na solo. Démb tamit jël naa ko, mu ne Papa Sow, Modou Lo ñoo ko jox kele bi muy daanee Boy Seye 2.
Waaw, c'est normal. Moom Papa Sow ak Modou Lo mooy li ma la wax rek, maanaam ku sañoon da ngay am ñaar ñu mel noonu seen gox, parce que ay nit lañ ñoo xamante ne bii ñëpp a leen respecté. Man musuma dégg ku leen manqué de respect wala ku leen critiqué, wala boog ku leen critiqué rek amaana yow yaa bëggut lu rafet wala dara. Comprendre nga? Man su ma sañoon am ñaar ñu mel noonu sama ginnaaw. Donc ñaar ñu mel noonu nag, buñ conseillé Papa Anaconda wala ñu gunge ko, mooy delloo nañ mbattu ca ndaaba rek. Waaw, parce que ñoo bokk seen parcelle, bokk seen lépp. Waaw, terewul yéene wuñ ma lu bon quoi. Waaw, làmb la rek.
Am na solo. Promoteur bi ndaw la di Modou Baye Fall, jël ay millions yu bare jox ko Anaconda ak Boy Seye 2 ak ñi ci nekk ñëpp. Tey kooku su ko neexoon xaalisam mën na ko dugal feneen fu bokkut ak làmb, mais tey kooku lan la ñuy xaar ci yow ak Anaconda ak ñi ci topp pour loolu mën a offrir promoteur bi pour le 20 arène nationale?
Mooy ku nekk mobiliser rek sa koñ, génne nit ñi ñu dew stade, jënd ticket yi, feesal stade bi, stade bañ a yaraax. Te xam naa ne loolu moom ñu ngi si bu baax a baax a baax a baax. Loolu ñi ko yor ñu ngi ci, te ñu ngi ciy liggéey liggéey bi am solo. Comprendre nga? Si loolu la ñuy profité rek di woo waa Xusna bi yëpp sama koñ, Waa banlieue 13 bi, kaas ba élément mbëbës yi, waa kaas ba, xam nga, waa Arafat, di woo élément yi waa terminus, mafia terminus bi, xam nga, waa Unité 3 bi, xam nga, Daaru Misel bi, Maam Dior, Banqaas, Ñaay, xam nga, ñëpp ñu ngi leen di woo si combat bi. Daa ba Jaxaay nag, 11 B, 12 B, Jaxaay 1, Jaxaay 2, Cité ñàgg ñàkk rob, xam nga, di wax Aji Ndumbe, Aji Ndumbe Sarr, borom mouvement jokk yokk pour la réussite, nekk suma xarit, nekk suma lépp, maa ngi koy woo si combat bi. Aji, luy jot jot na quoi. Mor nekk doomam, nekk léppam, Mor borom oto yi, xam nga, nekk suma xarit tamit, nekk jàmbaar, nekk amateur. Mor moom tamit maa ngi koy nuyu, di ko woo si combat bi. Di woo ñëpp, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma. Tey moom du ma fi nekk sax di tudd tur, mais maa ngi woo ñëpp rek pour ñu ñëw jàppale ma. Ñooñu daal laa xam ne il fallait ma tudd leen, maa leen di woo pour ñu jàppale ma Thier. Waaw, di ñaanal fils de Aldo ak Ndiasse yoole yoole, Yàlla may leen ndam.
Sa adversaire loo koy yóbbante? Mu ngi lay seetaan, Anaconda.
Lu ma koy mujjee wax mooy rendez-vous le 20 mai rek. Waaw, 21 heures. Waaw, incha Allah.
Pourquoi nga tàmm 21 heures?
Parce que moment boobu noonu ñun ci la ñuy aaye, ci la wax di jeex. Waaw, ci lañ naan ba wure wa dem na këng, waxi mag dem na nañ daal bàgg war mbaam, lu waaye doon jaay mu heure boobu lay lambu. Waaw.
Kon moom li muy jaay day lamb kon.
Moo kenn du ko jënd.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf Thier, maa ngi lay bëgge bu baax, di bëgge waa ETDR bu baax, di nuyu Kandji production, di ko ñaanal soxnaam si Yàlla defal ko si jàmm, aaw beeg ñaareel beeg yëpp, comprendre nga. Beneen kii bi nan la tuddati sax, waa Cokkeer, ah, ñoom tamit maa leen di nuyu. Waaw, di rafetlu nag jotaay bi quoi, di ko rafetlu, di leen kontaane yéen ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm. Jaajëf.
Kon gars yi, mbégte la ak kontaante bu baax a baax. Rendez-vous bi le 20 mai la, arène nationale ak Modou Baye Fall, borom Momo production, diggante Boy Sey 2 Anaconda, Ronaldinho ak Yankaaw. Waaye ki nga xam ne mooy Sey Jàmbaar war na ci bëri ak ki nga xamante ne bi mooy xala petit bi ndeysaan.
Internet.
Internet, man daal internet xaw ma qu'est-ce qu'il y a daal. Ak Milkizo ci lay bëre.
Milkizo.
Milkizo ci lay bëre moom ak Mbaye Xada.
Lagros, Lagros bu Kër Massar, doomu Alaaji Paate bi. Waaw, moom tamit si lay bëre. May ñaanal Yàlla mooy ko ndam. Day daw rek. Booy gisoo ay supporter am lañ.
Day daw ah.
Waaw, day daw rek amul.
Kon jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuri askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, ba beneen yoon Habib.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.